Waat ci Alquran keroog bañ leen naree yóbbu problème bi tribunal di kon yow sax da nga doon bind, doo bindante plainte, da nga naan man kat jullit laa, taalibe laa, ku la neex na nga tudd Sénégal, donte kenn guma la tul la fu mu ne ne xam nga sëriñ, ndax sëriñ si fi ne ñoom kenn ku ne wax na taalibeem nan la war a mel, te melokaan yooyu yoroo ci benn. Kon bu fekkoon rek jullit nga xaqan bés bu njëkk ba ca ngay waxee ne man buggum duma yóbbu tribunal, léegi dama bugg ñu xatte ma ci lislaam, bu boobaa tey man nga waarloo Ousmane Sonko wala nga waarloo Khary Ndiaye wala nga waarloo keneen, waaye da nga fay bàyyi avocat islam yi, bàyyi fa alquran, bàyyi fa atte alquran, bàyyi fa dëgg, bàyyi fa lépp, dem ci caaxaan ak nar. Te mooy tribunal yi réew yi li ñu doxal mooy laïcité gi la ñu doxal, lu neex waaye mu wax, lu neex waaye mu dugg, bu paree ñu lay ko. Dëkk bu fi amoon avocat kii dana rey nit, avocat taxaw ne reyut, kële taxaw ne moo rey, te dañ mujj jox, soo demee kane reyu sax la ñu mujj jox dëgg. Loolu mooy laïcité. Ñu ngi balu xàq ñëpp nag, su fekkee wax nañ fi loo xam ne lii njuumte ngi, kàddug Yàlla rek laa yore woon foofu di ci wax, waaye jubluwuñ ci dara. Kenn ku ne ñu ngi lay teg fañ la war a teg. Wax naa ne Sénégal bés buñ demoon ba njiit yi ñu jox leen seen gëdd ni ñu ko Yàlla digalee, waaye njiit yi tamit jox doomi réew mi seen gëdd niñ ko xeeyooyee, mooy ne kon yow bala ngay laaj sa àq da ngay def sa yelleef ba pare. Ñu ngi siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen wax ne nag ñu ngi fas yéene wax ak yéen ci jàmm. Lu nit ay yëngu rek dal rek, booba jàmm fa ne. Jàmm mooy àdduna. Buñ demee ba àllaaxira it jàmm, kër ak jàmm ga mooy Daaru Salaam, ñëpp xam nañ ko. Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulillah radiyallahu taala anhu tudde na dëkkam Daaru Salaam. Cheikh Omar Ndaw Daaru Salaam dëkkam mu ko tuddee Daaru Salaam. Waliyu Yàlla wu ñëpp xam la, ku xam ak xaw a xam dara ci Sénégal rek moo xam nga ko. Moo taalif téere bi ñoo wax Yawaqit. Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass wax na ci jàmm loo xam ne da ko tënk, daf ne ya wa ya salaamu salli wa sallim ala nabii salaam almusallimi wala almusallami wala almuslimi salaatan tusallimuna biha min jamii al afaati wal kuduraati wa tuwassiluna wa tusakkinuna daara salaam ya man huwa salaam wa minka salaam wa ilayka yaudu salaam fa ayina bi salaam. Ko loolu la wax. Yàlla mooy jàmm, waaye yonent Yàlla moo sallallahu alayhi wa sallam mooy jàmm. Moom lu ko wax ne ko yow borom jàmm ji, jullil ci Muhammad, yërëm ko, may ko jàmm, moom yonentab jàmm la. Wallahi ar rasul wax na fu bàyyi xam na fenn fu mu wax ne yonent bi mos ta xeex, mos ta geeri ngir geer, da daan geer rek ngir défendre islam, ngir défendre dëgg. Dëgg moom boo ko seetloo moo njëkk mooy mujj, moo bu feeñu lin moo nëbbu, waaye ki ko feeñal génnee ko ca nëbbam nga, kooku mooy gën a mucc ci kaw suuf. Ndax pour nga am jàmm, sa wax jàmm la war a doon, sa diine jàmm la war a doon. Gis nga ko sax boo jullee ba pare li ngay mujj wax mooy asalaamaaleykum. Gis nga ko ba boo dajeeg nit ku mën a doon asalaamaaleykum. Moo tax yonent bi mu ne mandargaam jullit dëgg mooy kiy siwal nuyoo. Boo dajeeg nit ki na nga nuyu ki nga xam ak ki nga xamul. Loolu yëpp lim ci jublu mooy baatu salaam. Salaam nag dafa wàcc ci alquran lu bëree bëri, ay yoon yu bëree bëri moom salaam. Boo demee ci jàng naa ko bi may commencé Ci suratul Hasr mu nga ne: huwa allahu alladi la ilaha illa huwa almalikul qudus salaam muminu muhayminu azizu jabbar mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Nga demaat ba ci walaahu xaaliqul baari, wax nañ ne 99 tur Yàlla yi. Aaya boobu jeexloo suratul Hasr, li ci Yàlla indi ci turu Yàlla yi amul beneen saar bu mu koy indi. Yàlla waxaat ne wallaahu Yàlla yadoo mu ngi woote ila Daaru Salaam. Xam nga Yàlla lim bugg ñu, lim gën a bugg ci ñun mooy yow kenn ku ne na fexe dëkk ci daaru kër ak jàmm. Yow mi bugg a dëkk ci kër ak jàmm nag, fokk yow sa jëmm ji ci boppam jàmm lay doon, sa wax jàmm lay doon, lekk nga fay lekk jàmm lay doon, ndax dafa war a lew. Naan nga fay naan dafa war a nekk jàmm, ndax bismillahi rahmaani rahim nga war a naanee, bismillahi rahmaani rahim nga war a lekkee. Mu ngi lay woo pour nga dëkk Daaru Salaam. Ñi nga dëkkal ay kër jàkkaarleeg ñoom, sa kër googu ci boppam na nekk salaam, di Daaru Salaam. Kër gi jàkkaarleeg moom nekk Daaru Salaam, geneen kër gi jàkkaarleeg moom nekk Daaru Salaam. Bu kër yëpp dajee ci Sénégal rek, jàmm fi, ngànnaay du fi jóg. Nit ñi liggéey teñ bàyyi fekk nit ku liggéey ba pare nga foqar ci xalalam, lekk ko ci lu dul dëgg, foofu jàmm mënu fa am. Bor gor bu set wecc du def lu bon, nga dëkkal ko fu bon, foofu jàmm mënu fa am. Kuñ may jabaram ba pare ci farata sunna si Muhammad, mu nekk ak moom, nga fexe ba jot soxna soosu di njaaloo ak moom, foofu jàmm mënu fa am. Fekk doomu jàmbur juñ yar ba mel na mu war a mel, ngay def ak moom loo war a mën a def ak moom ci pexe. Comme Sénégal seen pexe dafa bëri, bés bu koy way jur ya xamee ci yow, jàmm mënu fa am. Nit ki liggéey ba pare denc alalam, nga fexe jot ci sudul bi dooni wàccil xaq, foofu jàmm mënu fa am. Nit ki am yéene bu rafet ci nit ñi, yow nga xam yéene bu bon ci moom, bés bu ko xamee jàmm mënu fa am. Moo tax Yàlla nag mu ngi woote ila Daaru Salaam. Daaru Salaam moo mujj, moo tax tur wi ñuy wax salaam moo alhamdulilah ñoo mujj àlaxira. Yonent bi nee na ñaan sax alhamdulilah moo ci mujj. Li gën ci li ma wax maag ñi ma jiitu mooy laa ilaha illallah. Afdalu ma qultuhu ana wa nabiyuna qabli laa ilaha illallah. Wa afdalu du'a, ñaan gi gën ci ñaan yi mooy alhamdulillah. Tey ñaan googu kuy ñaan Yàlla jox la la ngay ñaan, doo mën a wax lu dul alhamdulillah. Moo tax buñ demee ba àlaxira benn drapeau rek moo fay sampe. Amul drapeau Sénégal de, couleur yi ci ne nii, amul bu Arabie Saoudite biñ gàcc laa ilaaha illallah, amul bu beneen Palestine de, amul bu nangam de. Benn drapeau moo fa ne, mooy drapeau ba liñ ci bind mooy liwaawul hamd, mooy alhamdulillah. Moo tax yonent bi nee na keroog fa ñuy xamee ka gën mooy kañ jox drapeau ba ci loxoom, te mu ne drapeau bi maa ngi ñaan ngeen ñaanal ma drapeau bu. Moo tax ñu ngi koy wax allahumma salli ala saahibi liwaayil hamd. Salaatu la boo xam ne sooy liggéey alhamdulillah di def salaatu boobu, yow desewoo dara, lépp luy xeeti alhamdu wax nga ko fii ba ca àllaaxira ca liwaawul hamdi ga. Kon Yàlla mu ñuy xoo ñu dëkk Daaru Salaam, te boo fa dëkkee da ngay jum nag. Mu teg ca wa yahdi man yasha. Ku jubul man da dëkk Daaru Salaam, ndax du jëf-jëfam ja ba ëllëg muy fay dugg daaru jahannama lay dugg keroog ki jubul. Kon nag wa yahdi man yasha ila siraat mustaqim, ku ko neex rek mu dugal la ci siraat mustaqim. Kon xoote Yàlla yëpp mu ngi ci jàmm. Alquran ba alquran jeex, hatta fim naan ku sàcc nañ dagg loxoom pour jàmm la. Ku gaañ jam nit nañ ko natt ba fi mu toll ñu jam ko ko pour jàmm tax. Ku fëq bëtam nit nañ fëq sa bët pour jàmm la. Al aynu bil aynu, ku fëq bëtam jàmbur, ku damm bañab jàmbur nañ ko dammal bëñam. Kon nag al aynu bil ayn wal anfu bil anf, ku damm bakkanab jàmbur nañ damm sa bakkan. Al aynu bil ayn wal anfu bil anf wal uznu bil uzn Nopp ak nopp yaa koy topp nag, loxo ak loxo, tànk ak tànk. Lu waaye daggal nit rek nañ ko dagg ci cëram. Waaye nag loolu mooy réew mu yaatewu islam. Réew mu yaatewul islam moom, kuñ fi sa dagg sa 20 loxo it, dañ la xëy yóbbu la tribunal. Ki dagg loxo ya bu amee avocat moom mooy mucc, kañ dugg loxoom ak ay mbokkam ñooña sàggantu la, ñoom la ñuy tëj, du fi jeex. Kon nañ dellu ci àtte Yàlla. Feeg ñu ngi naan jullit lañ. Ma ne ñëwaat na ci Alquran: amma in kaana min asaabil yamin fa salaamun laka min asaabil yamin. Yow daan boo bokkee ci waa ndeyjoor yi te nga buggee lëg ñu joxee la sa téere ci sa loxo ndeyjoor, na nga bokk ci waa ndeyjoor yi. Waa ndeyjoor mooy ñi nga xam ne ci jàmm la ñu dox, rafet jot ci jaami Yàlla yi, di wax lu baax ci jaami Yàlla yi, di defal lu baax jaami Yàlla yi, di julli waxtu juróom ni ko Yàlla digle, xem ci sa jabar, yar say doom, mandu ci jabari jàmbur yi, doomi jàmbur yi, li lekk sa alal, di ñaq di lekk sa alal, bàyyi fa alali jàmbur. Waxuma nag jël sa paaka, jël sa jaasi, bokk ko, mooy sa xëy, mooy sa ngoon. Te xëy boobu bala nga koy jëfandikoo ñëpp tëdd, nga génnee sa jaasi, génnee sa paaka. Dama ne loolu mën da ànd ak jàmm. Ku bëgg jàmm da ngay bokk ci asabul yamin. Li ca Yàlla teg ñooñu def fii sidrin maxduud, mooy melokaan yi nga boo gisee wàqaat ñuy wax ne wàqaat saaru warsak la. Mbooleem lu nit ay jëriñoo lu neex ci kaw suuf mu ngi ci digg bi may waaj a jàng.